Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Kuy sëy ci bërëb te bëggoo jóge ci bërëb ba ngay sëy.
Ak koo xam te day sëy fent te bëgg fa mujj, man loolu dama koy def, loolu la Yàlla dogal. Bëri na si ñoo xam ne man nag li may def nag li ma.
Sëñ Cheikh Abdou nag, Ousmane, man bi ma dalee ñëw ba léegi maa ngi soog a dégg lu may soog a yéem ci sëñ Cheikh Abdou Al Jamil, donte baatin bi yaatu na, saa su nekk ñuy dégg kéemaan yi muy def, waaye bëgg naa nga dellusiwaat bu baax ci li nga wax léegi. Sëñ Cheikh Abdou dafa yor gàllaaju anti wujj, koo jox sa gàllaaj du am wujj.
Wujj, loolu la Yàlla dogal. Maa ngi gàllaaj yoo xam ne loolu ak fas lay doon, da nga koy takk. Waaw, loolu tamit dañ koy liggéey ci armeel, waaye nag képp ku ma ko jox ak ku mu mën a doon, wallaay la ci doo mujj. Bëri na si koo xam ne ba ma koy liggéey ba juróom-ñaar at ngi nii, jëkkër dana ko wax wujj ba léegi ba nii sax te ka waxut, daa fàtte loolu sax.
Soo fekkee ñaareel nga, maanaam mooy tëj nga bunt bi, duñ takk ñetteel.
Ba tey rek bu la neexee.
Bu fekkee ne aaw nga, mooy duñu takk ñaareel.
Duñ takk ñaareel, waaye nag buñ juboo ci kàddu lay doon rek, incha Allah soxal dana seet ci côté boobu. Waaw, moom wujj moom doo ko am moom. Xanaa leen, waaye wujj moom du ci bokk moom. Waaw, loolu moom sama liggéey, ndax it comme ni ma la wax léegi, man li may liggéey lépp nag dama ci def am loo xam ne dama ci ay seede lay doon, dama cee liggéeyal nit ñoo xam ne képp ku ma ci liggéey ba pare rek ba nga sant ma ci sama koy denc ngir ëllëg. Loolu la Yàlla dogal.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.